Mbokk yi, benn waxtu mooy door a jot sënkam. Asalaamaaleykum, ñu nuyu leen, am yéenay jukkil leen it xabaar yi. Bokk na ci liñ fas yéene faram-fàccandi, jëwriñ ji nga xam ne moom la ñu dénk wàllu intérieur, safar ngeen baal ñu, Antoine Félix Abdoulaye Diome, doon janloog taskatu xabaar yi gannaaw ba nga xamee ne itam doon na tënk rek bis bu njëkk bi nga xamee ne ci la ñu amee la woon li nga xamee ne moom moo di maanaam couvre-feu bi. Ngeen baal ma, daan ci dikk léegi ci biir xabaar yi. Gannaaw loolu yi tamit, couvre-feu bi ak itam ni nga xam ne door nañ ko itam ba léegi itam nguur gi dañuy tàmbaliwaat ba léegi di gën a fetli tere gi nga xamee ne dañ koy tere lépp loo xam ne aju na ci wàllu raj-raj loo bi. Daañ ci dikk léegi ak booloo beeg ñu demoon ci biir xabaar yi itam tënk ko dem ci yeneen gox goxaan itam foofoot fu mel ne fële nga xamee ne moo di ca boori Saly, am na ci 16 yoo xam ne jàpp nañ leen, ndax am na ci ñooñ dañoo lankoon carré na daal loolu mënuñu koo dégg. Am na ci ñooñ seen xam-xam màcc na ci wàllu pénc mi ni muy wéyee. Fat Sow Sarr daañu ko ci déglu léegi, ndax daal am na ci ñoo xam ne ñi xëy na nan leen waroon a waajale ak itam ñin war a defee communiqué bi itam jiital itam ñi nekk ci waa kër docteur, am na ca lu desandi. Bilan bi ci wàllu wopp ji ba léegi itam dafay gën a yokku. Li am na juróom it ñoo xam ne ñàkkante nañ seen bakkan. Daañu ci tosal incha Allah yeneen i xabaar.
Maodo Faye.
Ministre bi ñu de asalaamaaleykum, ministre bi ñu dénk wàllu intérieur di Antoine Félix Diome, moom ak tamit ki nga xam ne moom la ñu dénk wàllu wér-gu-yaram di Abdoulaye Diouf Sarr, doon nañ jëloog taskatu xabaar yi, doon wuy nag itam ci laaj yi nga xam ne suñu nattango yi ñu ngi leen ko doon laaj ci wàllu fànn bi nga xam ne moo aju ci wàllu xeex bi ñuy xeex lépp loo xam ne jëm na ci wàllu Covid 19 bi fii nu toll nii, ak gannaaw ba nga xamee ne itam état d'urgence bi am na, maanaam ak couvre-feu bi, nit ñi itam am waxtu yoo xam ne mën na koo génn te tàmbali ko démb ci gouvernement bi itam tere na lépp it loo xam ne li jëm na ci wàllu rassemblement, maanaam dajaloo ak daal askan wi, nit ñu bëree bëri. Ministre Antoine Félix Diome dikkaat ci mbir yooyu lay ñu déglu.
Am na mesure yoo xamante ni ñun mooy ci suñu wàll, lu jëm ci wàllu réunion yi, wàllu rassemblement yi, wàllu port obligatoire de masque yi, loolu suñu wàll la. Ba tax na am na ay actes yu ñu ci jël ngir lu mën a fexe ba feebar bi, lépp lu koy arrêté ak lépp loo xamante ni day tax du law, ñu jël actes yooyu ngir mu servir mu atteindre objectif boobu. Donc loolu laa bëgg a tontu ci wàllu rassemblement yi ak réunion yi. Leneen li jëm ci pour ñëwaat ci wàllu bilan bi, mu doon première question bi. Démb dem nañ ci terrain bi, am na yenn ci seen nattango yoo xamante ni sax daje nañ ak ñoom ci terrain bi ñuy def seen liggéey ci guddi gi. Waaye li ñu seetlu te di ko rafetlu mooy bi ñu génnee, jaar nañ ci ay koñ ak mbedd yu bari yoo xamante ni amul kenn ku nekk ci biti, ñu nekk seen ay biir kër. Am na nag ay quelques koñ yoo xam ni bi ñu fa demee gisoon nañ ñu génn foofu, waaye liggéey bi nga xamante ni force de défense yi ak sécurité waroon nañ ko def, def nañ ko pour rétablir ordre. Mais loo xamante ni la du lu ñu gis lu jéggi dayoo wala loo xamante ni am na benn kii bi ñuy wax. Mais ci li ñu gën a seetlu, gën ko gis, te loolu yaakaar naa seen meilleur seede yi nga xamante ni moom lañ ci am mooy seen nattango yi nga xamante ni ñu ngi woon ci terrain bi.
Ci loolu yi tamit ba tey rek ñu conférence bi ak itam ndaje moom nga xam ne am na, waaye nag couvre-feu bi fu mel ne Mbuur ak li nga xam ne moom moo ko wër, quartier yu bëree bëri fii nu toll nii, daanaka ndaw ñi am na ci ñoom dañoo génnoon daal di wane seenu naqar, ñoom lànk ne rek du dogal bi ñu jël ngir nit ñi fàttu bu 21 heures jotee duñu ko def. Am na ci sax ñoo xam ne jàpp nañu leen, Moustapha Sall.
Waaw, El Hadj Maodo, noonu nga ko waxee noonu la. Bare na ndaw ñu nga xamante ni fi ñu toll nii ñu ngi ci loxoy yoon. Takk der yi jàpp nañu leen biig ci guddi. Ku ci mel ne police jàpp na 16 nit, ay gone yu nga xamante ni fi ñu toll nii ña nga ca commissariat. Xam naa dañu def enquête bi jàllale leen fi nga xamante ne mooy tribunal. Gendarmerie tamit am na ñuy jàpp ci seen wàll, war naa mat 15. Ñoom tamit la nga xamante ni moom la ñu jot nay xabaar sànqaale. Nee ñu sax préfet, xibaar bi ñu jotaat sànq, nee ñu préfet fi ñu toll nii woote na ndaje ngir ñu xool nan la ñuy def ba gën a ful kaaraange gi fii ci mim diwaan gi nga xamante ni fii la ñu nekk muy Mbuur. Ndaxte gone yi nag, yaa ngi koy wax sànq ci sa ndorteelu xabaar, gone yi jot nañoo yëngu-yëngal, taali pëna, yàq yëfi jàmbur, taal lu nga xamante ni nag moom mooy ay bagages yu jàmbur yu bare bari. Yooyu sax ba léegi boo taxawee ci yenn mbedd yi da ngay gis xot-xotaat yi nga xamante ni ak ay lakk-lakk xamit yu nga xamante ni am na ci mbedd mi lee. Nee nag la ñuy bañ mooy Ñu daa di leen di tëj bu 9 waxtu jotee, ñu ne leen toog leen seen kër yi. Loola lay ba quartier mel ne Daaru Salaam, 11 novembre, Coosé, centre bi gannaaw raay, centre soog yeneen quartier yu nga xamante ni daal gars yi yëng nañ fa yëngal. Même Joal sax ñi ngay wax ne gone yi yëngal nañu fa yëngal ngir bañ rek ne looloo nga xamante ni wax na leen ko ngir ñu toog seen kër nañu ko def. Kon nag grenade lacrymogène sànnante nañ ko bu baax a baax ñi nga xamante ni moom mooy jeunes yooyu. Renfort wax nañ dana am big sax ci guddi. Ñi nga xamante ni mooy takk der yi jot nañu nga am na xam ne ay jeunes lañ jot nañoo jóge Thiès ñëw fi nga xamante ne moom pour di jàppale ñi nga xamee ne ñoo fi nekkandi. Loola daal bokk na ci li nga xam ne moo gënoon a fës ci xabaar yi fi jàlloon ci wàllu manifestation yi nga xamante ni ndaw ñi def nañ ko neen ngir lànk ba tëdd ca ñag ba li nga xamante ni mooy couvre-feu bi ñu jàpp ne dañ leen ko bëgg a forcer seen diwaan lañ ci bëgg a boole, te ñoom jàpp nañ daal mbir mi jaru ko. El Hadj Maodo Faye, Moustapha Sall moo doon wax ak yéen fii ci Mbour ngir Sud FM.
Jërëjëf Moustapha, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Ca Caaro yi, commissariat ba nekk foofee itam am na ñooñ dañu ñëwoon song ko di sànni ay xeer lu ne ñu dugg ca. Mel na ne foofoo tam alkaati yi def nañ ci seen kéemtalaayal kattan li nga xamee ne moom moo di seen liggéey ci maanaam mbañ gi nga xam ne dañoo bañoon daal bañ a ànd ci tëralin yi nga xamee ne moom lañ wax tamit ne bu 9 waxtu jotee, maanaam ci guddi gi rek, dañuy daal di wax na ñëpp fàttu ji ci guddi gi. Wëreelu wóorul ndax mën ngaa dajeek alkaati yi, te man bu fekkente ne jàpp nañ la mën ngaa bañ a fanaani sa kër. Loolu lépp itam kon ñu dem ba Thiaroye ak li ko wër, fekki fa Moussa Thiam. Moussa, mel na ne commissariat bi nekk ci Thiaroye foofule am na ñu dal ci kaw béréb boobule sànni fa ay xeer. Fu ñu mujj, ndax am na ñun ci jàpp, waaw wala déet?
Waaw, am na ñu ci jàpp, ndaxte foofu daanaka jàpp nañ fa lu toll ni 10 ndaw. Fële tamit nga xam ne tamit moo di ca ginnaaw raay tamit jàpp nañ fa 10 ndaw. Ndaw yooyu nag démb ba ñu doon taal ci li nga xam ne nag moo di daal ci mbedd yi, gis nañ ni di def acte de vandalisme, ndaxte nag taal nañu pneu yëpp boo léegi nii sax sa pneu yi ñoo ngi saxaar ci tali yi. Nag tax na daal boo au delà de 22 20 0 heure daal si la ñu daal di mab bi ne dañuy dem ni dañuy song ji commissariat yi. Mais nag ba ñu demee ba fi nga xam ne moo di caaro yi, ñi nekkoon ci poste ba ñooñu daal di commencé di riposte ak ñoom, daal di si sànnante ak ñoom lacrymogène. Nag si la ñu woowee ñoom seen base arrière yi, ñi doon dem nag ci li nga xam ne moo di fay lakk geek ak dispersé nit ñi, ñooñu ñëw daal di leen renforcer. Noonu tamit situation bu mel foofee nga xam ne mooy ca police ginnaaw raay, foofee sax daanaka commissaire Dame moom sax sànni nañ ko xeer boo fu mu ne nii dañ ko blessé si ndigg, dañ ko fekk sax muy faju ci niki mel ci fànn woo. Waaye nag jàpp nañ ni daal foofee tamit toj nañ fa ay oto yi nga xam ne dañ leen a téye woon en seleek yu mel noonu, ndaxte nag évacué na leen, génne leen fa. Nag luñ ci mënti wax rek mooy foofu tamit ci pegg wàlla tamit kër yi fa nekk yore ardoise yëpp toj nañ fa, dégâts matériels yi bëri na lool, ndaxte nag policiers yi tamit dañoo jàmmaarloog xale yooyu daal di leen repousser, jàpp ci si toll na 10 ci ñoom. Kon nag loolu daal mooy fu mu ne nii ñooñu nga xam ne di xale yi te dañ leen fas yéene déféré. Loolu nag moo tuggee ci kàddu ñooñu nga xam ne nag ñoo di commissaires yi ñu jokkool sànq da leen dem nemmeeku. Waaye nag jotuñoo saccagé li nga xam ne moo di bërëbu commissariat yi, waaye nag jàmmaarloo amoon na diggante ñoom si sànni xeer rek li nga xam ne moo di sànnante lacrymogène. Waaye nag ba léegi tëli Maodo foo dem nag tëli ngi saxaar ba léegi, ndaxte nag përiñ fa taal daa bari lool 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 ba fu mu ne nii sax oto yi dañ leen di éviter, waaye nag ramassé guñ lépp. Loolu daal mooy situation bi fii ci banlieue bi. En attendant ñu gën a taataan yeneen xibaar, Moussa Thiam doon leen ko doon jot pour la rajo Sud FM.
Moussa, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Li aju yi tamit ci démb manifeste bi, maanaam bis bu njëkk bi, ndaw ñi am na ci ñoo xam ni daal xëy na seen yaakaar dafa yàkkeeku, wala daal ni ñu gisee ak doxalin bi mu ñu bañ cee ànd. Xëy na ni askan wi yëpp waroon a booloo am cohésion, maanaam loolee dafa mel ne dañ koo gàntal. Sociologue bi di Fatou Sow Sarr ne am na ci ñoo xam ni xëy na waajaluñ leen mbir yi. Chef de l'État am tam njiit réew waroon naa gën a xoolaat daal mbir yi ñi muy teg ci kanam, rawatina communication bi ak ci wàllu wér-gu-yaram gi. Fatou Sow Sarr sociologue la, waxtaan ci ak Khady Sène.
Ay xaleel ñoo génn ci mbedd mi wane seen naqar. Li ñu wax moo di kenn teeluñu leen ko yëgal, ndaxte xëy na ñoom buñ leen ko teeloon yëgal ñu mën jël seen ay matukaay. Loolu mooy wax ju jëkk ji. Waaye bu ñuy xoolee ba ci biir, li ñuy wax, li tubaab di wax, c'est la goutte d'eau qui a fait déborder le vase. Li prétexte la rek, parce que la fa amoon lu yeneen yu leen doon gën a metti mooy bi Covid bi amee ba tey dafa am ay naqar yoo xam ne dañ ko ëmb xol. Par exemple, ñu ne ñu yaakaar nañu xaalis bi ñu waxoon dugal nañ ko fa, ñoom gisuñu ko, fan lañ ko dugal. Ñoom tamit seen koom-koom dafa wàññeeku pour ñenn ñi. Ci wax yooyu moo tax ñu jóg bo. Mais xale yooyu peut-être aussi dañuy jottali ay waxu mag, parce que am na ci ay xale yu ndaw yoo xam ni ñooñu tolluwuñu, xëy na tolluwuñu si liggéey. Donc xale yu ndaw yi tamit génn nañu, du mag ñëpp génn, xëy na dañu jottali li ñuy dégg nit ñi di ko wax wala mag ñi di ko wax ak ñeneen ñi di ko wax. Man li ma ci yaakaar rek moo di tey Lii dafa wane rek ni Sénégal dafa féewaloo, féewaloo bi am ci réew mi ak xaajaloo bi am ci réew mi, parce que feebar bi tey dafa waroon tax ñun ñëpp tey ñu booloo, parce que feebar bi dëgg la, mi ngi jeexal àddina bi, mi ngi rey nit ñi.
Fatou Sarr daañu ko dalal léegi ci catal xabaar yi. Ñu ñëw ci bilan bi tey ji juróom-ñaari fan ci weer wi, juróomi nit faatu nañu ci mu doy waar lool itam ba léegi rek ci mbas mi. 220 yoo xam ne yii ñu ngi ci doomu jàngoro bi, ñu gàddu ko, 160 yu wàllante ci biir askan wi. El Hadji Mamadou Ndiaye.
Ci 1775 test yi ñu def, 220 ñoo ci positif. Ci positif yooyu am nañ ci 56 cas contact, mooy ñi jot ci mbas mi fekk dañoo jaxasoo woon ak ñu yore doomu jàngoro ji. Amuñ ci benn cas bu jóge bitim réew, mooy maanaam importé. Waaye am nañ ci 164 ñi nga xam ne ay communautaire lañ, mooy ñi nga xam ne jot nañ ci mbas mi fekk xamuñu fu ñu ko jëlee wala ki leen ko wàll. Ñooñu seen lim nii la tëddee: Kaolack am na ci 15, Touba am ci 14, 12 ci Dakar Plateau ak Kër Massar, 6 ci Mbour, 5 ci Mbao ak Tivaouane, 4 ci Xombol, ci Mariste, Ouest Foire, Parcelles Assainies, Saint-Louis ak Yoff, 3 ci Castor, Guédiawaye, Louga, Ouakam, Sacré-Cœur 3, Sicap Baobab ak Vélingara, 2 ci Almadies, Bambey, Grand Dakar, Hann Bel-Air, Kaffrine, Kébémer, Liberté 5, Matam, Mékhé, Patte d'Oie, Rufisque, Sangalkam ak Thiès. Benn ci Amitié 2, Bentali, Bounkiling, Cité Biagui, Cité Magistrat, Derklé, Dieuppeul, Fass Delorme, Gueule Tapée, HLM, HLM Grand Médine, HLM Grand Yoff, Kër Ndiaye Lo, Liberté 1, Liberté 3, Liberté 6, Mamelles, Mermoz, Pikine, Point E, Richard Toll, Sakal, Scat Urbam ak Thiadiaye. 103 ci malade yi entré woon hôpital wér nañu. Bés ni ki tey dinañu génn bu ci Yàlla ànde. 35 ñoo nekk réanimation. Juróomi malade ñàkk nañu seen bakkan bésu démb alarba 6 fan ci weeru janvier bi ñu nekk. Ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dale ko ci kaa bu njëkk ba, Sénégal woññi na 20,003 76 ci yi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji. Ci ñooñu, 10,785 wér nañ ci, 438 ñoo génn àdduna. Mu des 2052 ci loxo docteur yi wala ci lalu hôpital yi.
Li aju yi tamit ci rek maanaam oto yi dem beeg dikk bi, lim bi, nombre yi nga xam ne ñoo war a dugg maanaam ci bus yi Dakar Dem Dikk, AFTU wala boog itam client yi daal dootuñu tollati ne ni ak ñi taxaw ak yooyu moom, loolu moom dañ koy daal di dindi, maanaam di samp gaa yeeg yooyu ak njaga njaay yeeg yooyu yëpp daal ak car rapide yi. Am na dogal bu ñu jël nag, ki ko jël ngir xeexe ko loolu ci wàllu Covid 19 bi, ministre bi ñu dénk wàllu fànn boobule, Mansour Faye, lii la ci wax, ñu déglu.
Dogal bi muy déclarer, proclamer l'état d'urgence. Am na ndogal yoo xam ni jël nañ ko ci wàllum transport bi. D'abord mooy dem dikk bi ci biir zone bu mu concerné, mooy diggante Dakar ak Thiès ak même à l'échelle nationale su mu waxee noonu. Mesures yi jël nañ dogal yooyu à travers benn arrêté boo xam ni maa ko jël. Arrêté bi nag dañ ci waxtaan ak les acteurs, moo ñu amee Dakar Dem Dikk, ñu amee AFTU ak ñeneen, parce que dañ ni bu ñu jëlee mesures yooyu, bëgguñu mesures yooyu aussi ñi nga xam ne ñooy nekk ci transport bi di fonctionner à perte. Donc loolu dañ ci tenir en compte. Loolu moo tax ñu ni ci wàllum oto yi nga xam ni bus yi nga xam ni Dakar Dem Dikk moom lay utiliser, bus yooyu la seeni place 110 la, seen place 110 la, waaye dañ ni du weesu 80 place, 80 place sur 110 warul weesu 80 place, mooy bus yooyu nga xam ni moom lay Dakar Dem Dikk di utiliser. Bu ñu jëlee kaaru AFTU yi, kaar AFTU yi boo leen seetloo 50 place la, toog ak taxaw bu leen boole yëpp 50 la. Waaye dañuy arrêté bi daf ne 40 place dañu autorisé. 40 place yi ba ngeen ko seetloo Maanaam day mel na 30 places, 30 places assise mooy di toog ak 10 place debout, moom moo indi 40 places yi au niveau des cars AFTU. Bu fekkee yeneen oto yi la ñoo xam ne ay minicar la wala ay car rapide wala ay njaganjaay, amatul place taxaw, c'est interdit. Place yëpp ay place toog la, amatul taxaw ci car rapide yi ak ci maanaam njaganjaay yi. Dañu aussi boo nekkee ci biir oto yi, le port correct du masque, maanaam masque bi ni ñu koy solee di foog mu jaadu, dafay muur sa bakkan, muur sa gémmiñ. Bu fekkee ci biir oto bi ku ci nekk weesu na chauffeur bi, bu fekkee chauffeur dong moo ci nekk wala dawalkat bi dong moo ci nekk, mën ngaa bañ a sol masque. Waaye bu ci keneen dollee ko, port masque bi correct, c'est obligatoire. Ci wàllum gare routière yi, dem beeg dikk yi ci gare routière yi, donc dañ ni dañ koy def respecter lu ñuy wax les mesures barrières, mooy port correct maanaam masque bi, distanciation physique ak aussi maanaam loxo yeeg ci wàllum hygiène. Loolu maanaam autorité bu nekk au niveau des gares routières dana ko jël. Transporteurs yi aussi dañu waroon nettoyer, désinfecter seen ay oto, moo xam ne ci biir oto bi la wala ci biti, au moins ñu koy def benn yoon par fan. Aussi les personnels yi ñuy liggéeyal, mooy seen employés yi, dañ leen war a jox ay masques ak aussi ay produits pour nettoyer. Donc may yëgal rek ni yii ndogal yi ñu jël, dogal yi nag ci yoon nañ ko teg ak règlement. Képp ku ko wàcc, yoon dana dal ci kaw.
Képp ko wàcc lal yoon dana dal ci sa kaw, moom la mbokk moom la rotale ay kàddoom di Mansour Faye. Benn waxtu moo dem ba fekkoog 17 minute ci xabaar yi ba léegi. Jaaykat yi nekk ca marché ba la ñuy duppee Mbabas, nekk tamit ca commune bu Biscuiterie yi, loolu lañu ko duppee, naa nee ñu luy tolloog 203 ci ay cantines yoo xam ni boo defu ndànk daañu leen daaneel fi suuf. Benn promoteur nag moo ñëw daal ne daal mairie ba moo ko kii yooyee. Commerçant yi nag ñoom nee ñu daal loolu mënuñu ko dégg tey, mënuñu ko dégg it ëllëg, te mbir mi dafa doy waar lool. Léegi nag ñoom waa FRAPP nag ñoom boole nañ ci ñi nga xam ne France dégage ak yooyu bokk, boole nañ ci, dugg nañ ci xeex bi. Adama Diatta moom membre la ci FRAPP, jokkoo ci ak Mame Diarra Da Silva.
Voilà, commerçant Mbabas yi dañoo am problème ak seen maire ak benn promoteur boo xam ne maire bi moo ko indi. Maire ba promoteur bi moo tabaxoon marché bi à l'intérieur du marché. Délai de livraison yi 18 mois la. Mais toog na 5 ans balaa muy livrer cantine yi. Finalement moom dafa amoon problème ak gars yi ba mu remboursé leen sax seen ñenn ñi, mu remboursé, jot leen remboursé seen xaalis. Il y a la liste de ces personnes là. Mais lii problème bi tey jii nii mooy le pourtour du marché. Pourtour du marché bi mooy le plus grand problème, parce que dafa bëgg toj pourtour marché bi, alors que cantine yooyu noonu ñi ko moom ñoom ñoo ko tabaxal seen bopp, defar ko ba mu rafet, amul benn problème. Mais dafa bëgg a récupérer cantine yi. 203 cantines la yoo xam ne daf ko bëgg a toj. Bu ko tojee ba pare mu wàññi dimension cantine yi, mais aussi daf leen ko bëgg a jaayaat leen ko, alors que ñoom ñoo ko moom. Loolu moo tax FRAPP ñëw jàppale leen ci lutte bi. Autorité yëg nañ ko, xam nañ li xew, maire bi xam na ko, yaay plusieurs correspondances yoo xam ne moom lañ ko adressé. Le préfet aussi adressé nañ ko ay correspondance. Commerçant yi duñu du waa FRAPP, commerçant yi ñoo leen adressé, ñoo ko adressé ay correspondance, mais ba léegi defuñu dara, ñu ngi seetaan. Temps yi nag ñoom ñu ngi gis waa ji ñëw di samp ay pic pour ñëw def démolition bi.
Benn waxtu moo dem ba feggoog 19 minute, luy tolloog 10 003 yu toftalu 900 bachelier yoo xam ne bale am baccalauréat ba léegi tam ñi ngi xaar ngir daal ñu wax ban fan lañ leen di yóbbu, maanaam orienté leen. Mbir mi nag metti na ci loolu daal ba collectif boobu nga xam ne ñoo am bac ci diggante atum 2019, maanaam diggante daaw ak daaw jéeg 2019 2020, ñoon janloog taskatu xabaar yi doon wane seenu naqar ci mbir moom, mel ne dañ leen a fàtte. Souleymane Diouf, coordonnateur bi, am lum ci dénk Mame Diarra Da Silva.
Lu ñu metti rek mooy leen la, parce que étudiants yi nga xam ñoom ñoo am bac 2020 bii nii, am nañ ci 13 009 yoo xam ne ba léegi nii ñu ngi en attente. Te problème bi nii mën nañu ko comprendre, mën nañu ko ñàkk a comprendre, parce que dañoo bëri. Waaye lu ñu wax rek, parce que daaw ñi nga xam ñoom ñoo amoon problème, amul kenn ku jot seen engagement orienté leen. Ren ji nag moom mooy le pire, parce que le pire moo am. Ñun mosuñoo gis 13 009 bacheliers yoo, 13 909 bacheliers yoo xam ne dañoo am problème, te kenn jot leen orienté. Te délai bi ñu mu nga war a jeex le 10 bii di ñëw. Moo ñu taxoon ñu convoqué presse bi tey pour maanaam mën leen wax ne maanaam y a un problème qui se pose entre les étudiants et l'État, parce que c'est l'État. Parce que étudiant bi nga xam te voilà dafa ñëw moom mu fort français, yow nga ñu orienté ko deuxième choix, xam ne kooku mënta dem, te yooyu yëpp problème la.
Encore fu ñu fayee tamit, foofu tamit dafa amaat problème. Des fois da ngay dem te doo am code. Problème yi nag, pour le moment ñu ngi ko doon souligner l'année dernière, Sénégal yi ñoom ñoo comprendre, waaye nañ na ngeen jàpp ne am na étudiants ñu bëri ñàkk nañ seen jàng, c'est parce que maanaam dañoo amoon problème. Te problème bi yëpp ci biir plateforme fa lay demee ak suñuy fayee, parce que plateforme bu ñu la orienté yow te xamagoo, maanaam gisagoo sa SMS, gisoo mot de passe, maanaam boo duggee sa code mënoo gis dara. 3 jours moo ñu desal, parce que le 10 bii mooy dernier délai. Waaye bu 10 weesoo te amul kenn koo xam jot na orientation, ñun dinañ wax lu ñu mën.
Daañu wax li nga xam ne moom la ñu man. Li aju ci wàllu pëccxoo bi am ci presse en ligne bi, ay bloqueurs yoo xam ne amuñu benn diplôme, fenn fu ne ñu bind fa, dugg fu ne, ba tax na daal mbir mi day xaw a doy waar lool. Chef de l'État sax waxoon na ci fànn boobule décret bi nga xam ne dafa jëm ci ñu doxal rek code de la presse bi, maanaam tëralin yeeg charte yi nga xam ne mooy tënk taskatu xabaar yi, gën koo defaraat, joyantiyaat ko. Ibrahima Lissa Faye am na lu mu ci dénk Aïssatou Gueye Ba.
Ndaxte presse bi dafa tënku ci loolu depuis ay at a ngi nii. Et depuis bu ñu voté ba promulgué code de la presse bi, pare nañu ci décret d'application yeeg loi yi, mais boobu ba léegi nii dafa bloqué woon. Loolu nag dina nekk ngëneel pour presse bi yëpp et surtout pour presse en ligne bi nga xam te ne dañuy gis ay jafe-jafe yu bëri yoo xam ne am na ci wàllum, maanaam ku jot rek dugg, amul journaliste la, amul am diplôme, amul sax ñoo xamante ne sax maanaam jotewuñ dara ci métier bi, wala sax jotuñu sax maanaam jàng lu ñuy wax arabe wala par exemple ni français, ñëw dugg ci métier bi, yàq ka bëgg di def lu leen neex. Donc ñun suñu métier dañ kaa mujj nangu ci ñun, ñeneen di ko mujj exercer, et loolu nag la ñu bëgg mu dakk. Et décret d'application yi bokk na ci li nga xam te ne moom moo ñuy jàppale pour mu dakk. Et donc moo tax nag fi mu nekk nii, bi président waxee loolu, journaliste yëpp noyyiwaat.
Kooku di Ibrahima Lissa Faye. Carte nationale yi nga xam ne moom la ñuy doxee jëmale ko ci taskatu xabaar itam mën naa am xëy na feek at mi, feek weer wi di jeex, weeru mars ak yu demee noonu daal, mën naa am loolee tam mu jàppandal. Commission bi yëngu ci wàllu joxe carte yooyu le, Daouda Mine moo koy yore, waxtaan na ci ak Aïssatou Gueye Ba.
Li ma mën a wax mooy fii ak fin mois mars bi war nañ mën a commencer joxe carte nationale de presse, parce que amul dara lu ñu retenir fi mu toll nii. Li nga xamante ne peut-être moo ñu waroon a retenir moom mooy comme bi nga xamante ne moo ñu permettre ñu liggéey, parce que tey jii boo xoolee décret d'application yi ñuy xaar ci président, dafa am décret d'application bi nga xamante ne moom mooy fonds d'appui à la presse, moom mooy jëmmal fonds d'appui à la presse. Te fonds d'appui boobu nag moom moo war a financer la commission de la carte nationale de presse. Ñun ba ñuy liggéey, li ñuy liggéey yëpp liggéey intellectuel la. Donc dañ ne woon ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci commission bi, soxlawul ñu ñuy fay, soxlawul nañ ñu def dara, comme suñu xam-xam màcc na ci loolu, nañu liggéey bénévolement. Donc li ñu doon liggéey yëpp dañ ko doon def bénévolement, parce que liggéeyu xam nga def canevas ak affaire genre. Mais tey jii bu ñu waree dem ci phase pratique bi, éditer ay carte di ko distribuer ay journalistes, dafa am ay fonds yu nga xamante ne moom la ñu war a am. Léegi fonds boobu nag mooy li nga xamante ne décret d'application bu président war a génne.
Ci xabaar yooyu ba léegi itam, fii nu toll nii, démb rek ci conseil des ministres bi adopté nañu, maanaam ci àllarba ji ci conseil des ministres bi fexe nañ rek ba projet boobu nga xam ne moo jëm ci wàllu rek li jëm ci modalité yi, tëralin yeeg code de la presse bi, ñu daal di koy adopté. Loolu nag gannaaw ba nga xamee ne njiitu réew mi sax fan yi nu génn jot na ko waxoon ci discours am bi ngir loolu ñu daal di koy mottali, mu daal di mat sëkk. 23 minute ñoo fegg ci benn waxtu. Dañuy dem ci ki ñuy dalal, mu di soxna si di Fatou Sow Sarr, di ab sociologue ci wàllu li xew démb ci manifester yeeg couvre-feu beeg ndaw ñi génnoon. Ñu déglu.
Sud FM, ganu bés bi.
Fatou Sarr Sow, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Yow sociologue nga. Ni ki démb couvre-feu bi commencé, am ay manifestation yu jóg ci presque Ndakaaru yëpp ak ci diwaanu Mbour. Lan moo war a mën a expliquer li ni mel?
Waaw, loolu mën nañ ci am ñaari gis-gis. Bi jiitu bi mooy ay xaleel ñoo génn ci mbedd mi wane seen naqar. Li ñu wax moo di kenn teeluñu leen ko yëgal, ndaxte xëy na ñoom buñ leen ko teeloon yëgal ñu mën jël seen ay matukaay. Loolu mooy wax ju jëkk ji. Waaye bu ñuy xoolee ba ci biir, li ñuy wax, li tubaab di wax, c'est la goutte d'eau qui a fait déborder le vase. Li prétexte la rek, parce que la fa amoon lu yeneen yu leen doon gën a metti mooy bi Covid bi amee ba tey, dafa am ay naqar yoo xam ne dañ ko ëmb xol. Par exemple, ñu ne ñu yaakaar nañu xaalis bi ñu waxoon dugal nañ ko fa, ñoom gisuñu ko, fan lañ ko dugal. Ñoom tamit seen koom-koom dafa wàññeeku pour ñenn ñi. Ci wax yooyu moo tax ñu jóg bo. Mais xale yooyu peut-être aussi dañuy jottali ay waxu mag, parce que am na ci ay xale yu ndaw yoo xam ni ñooñu tolluwuñu, xëy na tolluwuñu ci liggéey. Donc xale yu ndaw yi tamit génn nañu, du mag ñëpp a génn. Xëy na dañu jottali li ñuy dégg nit ñi di ko wax, wala mag ñi di ko wax ak ñeneen ñi di ko wax. Man li ma ci yaakaar rek moo di tey lii dafa wane rek ni Sénégal dafa féewaloo, féewaloo bi am ci réew mi ak xaajaloo bi am ci réew mi, parce que feebar bi tey dafa waroon tax ñun ñëpp tey ñu booloo, parce que feebar bi dëgg la, mi ngi jeexal àddina bi, mi ngi rey nit ñi. Boo gisee dëkk bu mel ne Brésil tey nërmeelu na, ndaxte président wa dafa xëy ni feebar bi amul.
Ba tey léegi li leen dal dal leen. Trump mi tey États-Unis li leen dal, moom moo xëyoon ni feebar bi amul. Feebar bi mi ngi fi. Loolu moo tax waa kër docteur yi nga xam ne, parce que président bu waxee waxulul boppam, waa docteur kër docteur ñoo ko wax fi ñu war a aw. Dama yaakaar ni ñooñu nag ñoo war a génn wax ak sénégalais yi ba ñu xam ni lii du waxu caaxaan. Ñi ko gën a comprendre moo di ñu mel ne sëriñ si, ku mel ne sëñ Babacar, moom teel na xam lu mu doon ba mu jël ay mesures yi mu jël. Ku mel ne sëñ Mountakha tere na léegi nit ñi di sujjóot, tere na léegi, nee na siyaar bi dañ koy wàññi, dañ koy dakkal ba si kanam. Kon xam nañu lii ñëw du jàmm. Léegi nag dafa am ñoo xam ni li nga xam ne bu lu mel ni bu amee, ñenn ñi dañu jël seen la ñu ëmbaloon yëpp ñu génne ko ci, dafay nekk prétexte comme on dit. Am na ñoo xam ne ànduñu ak Macky Sall kii dañ ciy wax, am na ñoo xam dañu am seen propre projet orientation dañ ciy wax. Mais loolu yëpp dafay wane ni Sénégal mi ngi jëm ci yoon boo xam ne baaxul, parce que am na fu nit ñi war a wane, nit ñi bu ñu waree jàmmaarloo dañu war a jàmmaarloo. Mais lii nga xam ne tey bu jógee si ñëpp lay dal, ñëpp a waroon tey booloo ñu xool naka la ñuy def. Même ci biir kër docteur da nga gis ay médecins yuy génne di wax ni ñoom ànduñu si ñi nga xam ne moom la autorité de la santé yi def. Loolu dafa naa ne aussi war nañ ko jéem a seetaat, parce que tey ñëpp waa kër docteur yi la ñu war a jox bopp, parce que ñoom ñoo xam li xew. Donte wan nañ ko ñi jàng xam nañ li ñuy wax lu mu doon, gis nañ feebar bi ni mu yokkoo ak fi mu nar a jëm narul baax. Kon bu fekkoon ñooñu xëy na bàyyi na leen, bu président waxee tamit dafa mu toog ak ñooñu, ñooñ seen bopp tamit joxe seen ay explication, defe naa ne dana gën a yombal mbir mi. Parce que ëllëgam si biir tamit bu fi nit ñi di dee comme ay weñ tamit, bu ëllëgee nguur gi la ñuy wax ni ñoom ñooy responsable. Kon dañu war ñoom tamit am nañ droit jël seen responsabilité pour situation actuelle bi ñu fexe ba mu bañ a jéggi dayo, parce que bu ëppee loxo rek kon bu boobaa je crois que dana lu ñu naqadi ñun ñëpp dina am.
Madame Sow, dugguleet njiitu réew mi daal di def li ni mel di couvre-feu, yan pexe lañ war a teg tey jii ngir rek askan wi mën a nangu mesures yi nga xamante ne jël nañ ko ngir jële fi mbas mi?
Waaw, moo tax man la wax pexe yi ñu mën teg mooy wax nit ñi lu dugg ci seen nopp. Ñi leen jëkk mën wax lu dugg ci seen bopp mooy waa kër docteur yi, parce que ñooñu ñoo war a gën a fës wax mbir mi nu mu demee, expliquer ni ñu koy expliquer, expliquer fi ñu commencé, fi ñu jëm, première vague bi ni mu mel ak tey ni mu ñëwee, parce que dafa ëpp loxo. Parce que boo gisee ñu ne la ñi feebar bi dal ci benn weer ful nañ ko juróom benn yoon diggante novembre ak décembre, nga xool ñiy dee ful nañ ko 13 yoon. Kon nga xam ni loolu lu grave la, lu dangereux la. Mais buñ leen ko waxee dëgg la nag, mesure yi ñu jël mënul neex kenn, fu mu jaar dana am fu mu méttee, moo di ci sa koom-koom, waaye njëriñ loo fekkee, comme ni ko olof yi di wax, da ngay wuti liggéey waaye liggéey boo fekkee ëllëg. Te tamit ñu fexe ba ñi nga xam ne ñi ngi wër di wax wax yu kàddoo yu juuyoo yi tamit mooy nëxal xelu nit ñi. Bu ñuy waxee tey ñu ne ñu xëy suba dem waxe ji leneen. Je crois que démocratie itam waxul ni dañu war a àgg foo xam dañuy sënkër bi askan bi, parce que lii affaire dund ak dee la. Affaire dund ak dee bokkul ay affaire waxu ay économie, waxu ay politique, waxu yeneen wax yi. Donc il faut que responsabilité bu ku nekk sa aqulilaay taala nga xool ko, seet liñ ci war wax. Mais tamit nag ki yore jëggal kuy bi moo di président de la république, moom moo war dem xoolaat toogenam, xoolaat ni muy waxee ak ay ndawam, naka la ñuy dem ba jël en charge xale yi la. Parce que mag ñiy wax tamit ñoom génnuñu ci mbedd bu génne di am xale yu ndaw yi ñooy génn, ñoom ñooy yàq, ñooy def leneen. Te mën na am sax xale yu ndaw yooyu di génn, boo leen xoolee seen at àggul sax fi ñu yaakaar ne ñooñu ñooy liggéey, parce que ñëpp lañ ci boole ëmbaale leen si. Kon situation tension moo am léegi ci réew mi, parce que Covid bi yàgg na, koom-koom bi wàññeeku na, nit ñi am nañ ay problème, frustration yooyu nag moom mooy génn. Te lii prétexte la rek pour que ku nekk jóg wax li nga xam ne naqaru xol sa ëmb póotu xol bi nga amoon. Kon mais kenn moo ko mën a saafaraal, moom rek moom moo ko mën a def. Dafa war jël ay responsabilités am, parce que ëllëg lu fi am itam moom la ñuy wax. Kon tey tamit du méttee war na jël ay responsabilités, mais daf ci war a ànd ak du àgg ci xelu nit, xolu nit ñi, parce que wax day àgg ci xolu nit ñi, du jóg rek taxaw ni lii ak lii nii laa koy defee. Mais campagne d'explication bi je crois que weesuwul. Nañ fexe ba waa kër docteur yi ñoom tam génn waxal ak nit ñi lu mën dugg ci seen bopp.
Fatou Sarr Sow, ñu ngi lay jaajëfal.
Merci beaucoup.
Maodo Faye.
Jërëjëf Assane Thioune, jërëjëf tamit Abdoul Aziz Koulou, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. 43 minutes moo feggu ci benn waxtu, foofu la xabaar yi bu ñu ngi leen di ñaanal jàmm.